Noël Isidore damay nuroog turu sunu mbokk catholique yi, waaye su ma gisee ay texam wala ma gis na mu doon waxee, day mel ne daal kii comme waliw. Ma doon laaj daal moom si ban diine la nekkoon.
Jërëjëf. Kon mbokk mi jëm doon ñetteel bi ci WhatsApp, doon jëm ci laaj capitaine Noël Isidore Thomas Sankara, sama waaja.
Waaw,
waaw, maa la ko wax, di ci nuyu waa Burkina Faso, rawatina waa Bobo Dioulasso. Di ci nuyu it sankariste yeeg panafricaniste yëpp, ndax ku ci ne am na cofeel ci Sankara. Donc Sankara nee na gis na ne man du ma dugg sax ci considération religieuse yi, mais gis na ne daal gis-gisam ak i bindam ak na mu doon défendre Afrique daal dafa méngoog waliyu.
Ngëm-ngëm de moom leneen la, waaye nag wax ju jub ak taxaw taxawaay bu am solo ci am pénc, léeg-léeg loolu jikkoy nit lay doon. Mën nañ ko koo yare, mën naa am taw féex itam rek loolu nekk ci moom. Tey boo demee ci yeneen réew, da nga dem ci réew moo xamante ne dañ naan la ñi ëpp ci ñi dëkk ci réew ma duñu ay jullit, waaye buñ jëfee ci wàllu respecté doomu aadama, ci wàllu tënku ci ay loi, ci wàllu jox nit àqam, loolu buñ ko defee ba bàyyi nga ne nii rek la ko diine jàngalee, nii la waroon a mel. Nga dem ci réew moo xam ne dañ naan la ñi fa ëpp ay jullit lañ, waaye léeg-léeg buñ jëfee mu juunu lool ak jëfinu jullit. Li ma bëgg a wax mooy ngëm gi leneen la, turi jullit yi leneen la, waaye nag wax ju jub ak pas-pas ak góorgóorlu, lislaam bu sañoon njabootam yépp noonu la ñu mel, waaye tegtalewut ne nag nit du ko mel te bokkut ci moom. Loolu rek laa ci
Loolu am na solo. Oustaz, yàgg nga maa wax ne d'habitude di nga gis ay attitudes yoo xam ne damay jël exemple ci li nga ma waxoon ci tubaab yi, yoo xam ne da nga naan normalement lii ci jullit la gënoon jekk, maanaam ci wàllu dimbalante, ci wàllu jàppalante, ci wàllu yërmande yu demee noonu, mais d'habitude doo koy gis na nga koy gisee ci yenn réewu tubaab yi. Donc mën nañ ko comparer un tout petit peu par.
Waaw, mën nañ koo comparer ak loolu comme ni ko Mbacke waxee. Xam nga, bala maa ñëw sax ci Thomas Sankara, ndax dafa am histoire. Xam nga, Yàlla day wax benn baat, boyal ko, boyal googu mu koy boyal nag, du ca tudd jullit, du ca tudd catholique, du ca tudd naan wala xat karam naa bani aadama. Taraanga Yàlla moom ba mu ko wàccee ci kaw suuf, tudd fa foofu moom aaya boobu moom tudd ci jullit. Taraanga jooju nag mën naa dem ba ci sa comportement philosophique ju la Yàlla tawfiix gu la Yàlla defal ba loo wax ñëpp dégglu ko. Xam nga, Burkina Faso Haute-Volta la tuddoon bu yàgg. Thomas Sankara, xam nga moom boo seetloo mi ngi faatu 15 octobre 1987. Mi ngi jëloon pouvoir bi août 83. 4 ati Yàlla ak 2 weer ak 11 fan la def ci pouvoir bi. 4 ans 2 mois 11 jours la fa def. Xam nga dañ ko rey te xaritam moo ko rey, muy Blaise Compaoré. Mais il faut aussi Moo ko reylu quoi, ci ay complot yi nga xam ne ñoom ñoo jàngandoo woon, nekk service militaire et tout.
Moo ko reylu bokk.
Mais il faut ñu jàpp ne ñu xam ne Thomas Sankara, africaniste bi nga doon wax ci moom, dafa am lu mu mas a wax, dafa ne: "Bu kenn sonn, abal ma sa cinéma ma yaral la say gone." Waaw, abal ma sa cinéma rek ma yaral la say gone. Léegi nag kan panafricaniste boobu nekkoon ci moom ak ni mu bëgg woon Afrique ak ni mu bañoone, ndax impérialiste, anti impérialiste la woon. Tubaab yi waxul ci woon ñoom dara. Gis nga, ci jamono moo dëppoo woon ak Houphouët-Boigny ci jamono Côte d'Ivoire ak François Mitterrand. Houphouët-Boigny masoon na ko wax na ko: "Damaa ragal ne sa taxawaay bi boo ci yàggee, sama jësig yii dana ñëw lekk si la." Wax da ko koo yóbbante woon, parce que xamoon na ne waa ji boo deful ndànk danañ ko rey, parce que arrangé wul woon tubaab yi. Gis nga, Union africaine bu daan jël parole, ni nga xamee ne noonu la doon wax. Et Thomas dafa am benn doomam bu tudd Auguste Sankara. Am na ak Philippe Sankara tam moo leen jur. Mariam la yaayam la soxnaam tuddoon. Mais bi ñu ko faat nañ ko ba noppi, Burkinabé yi mënuñoo gëm ne faat nañ ko ndax gaaw gi mu gaaw. Alors que moom dem na ba nga xamee ne bi ñu ko préparé nii pour ñëw dal ci kawam ak yu demee noonu, moom bi bala fetal bi njëkk a génn, dafa ne gaa yi ko waroon: "Toog leen, gaa yi man la ñuy seet si, xam naa ne tey sama bés du ma ko génn."
Ndeysaan.
Ndax gëm gu mu gëmoon ba noppi tamit ne woon ñun li ñu am bu ñu ko développé mën nañoo fee fexe ba européens yi dootuñu leen saxal dara. Après ñoom Mitterrand nag foofu la ñu jógee, France Afrique bi ngay dégg. Léegi nañ fexe ba jëlee ko fi. Malheureusement loolu moo tax ñu daal di koy rey. Mais xel mu rafet, jom ak fulla, ak itam wax loo xam ne lii même bu doon da ngaa nekk wàllu yu nekk ci jeneen diine doo mën a dindi waxam.
Fàttali mbokk auditeurs yi, yéen a ngi doon déglu Maodo Faye, journaliste historien internationalement reconnu, Qui nous faisait ainsi l'histoire du capitaine Thomas Sankara.
vraiment.
Mais en tout cas am na solo, oustaz, ñu ngi la ciy sant bu baax, di la ci gërëm. Puis mbokk moomee, donc lenn daal la ñu mën a def focus mooy maanaam bu mu sax nekk di xalaat jullit la woon wala am déet. Li positif li mu jàpp ci.
Moom te mu jàpp ne lu baax la woon ci aw askanam. Na jàpp loolu rek.
Xam nga, wax naa ko fii ba tey, gis nga jëf ju baax comme ni ko Mbacke waxee. Ak def lu baax mu avancé yu demee noonu. Yàlla xaaru ci jullit ak keneen. Déedéet, àddina moom Yàlla même alxuraan ji, ni ko Yàlla tënkee def ko, ku def lu baax rek am lu baax.
Bilaay walaay, am na solo. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, mbokk yooyee jaar ci WhatsApp bi, dellu sant ak gërëm bu baax a baax sponsor yi. Ah, tàngal bégee am na lu ñu war a def ak Balla Gaye ak waa Géejawaay, ndax ñoom ñoo sponsorisé waa Géejawaay, sponsorisé ndekki li daan ci ñëw fan yi. Ndoxu waalo également ak boisson punch, ñoom ñoo gunge émission bu mag bi lee di ndekki li, émission nante yi. Yeneen sponsor yi bëgg a agsi mën nañoo agsi tamit, ubbil nañ leen buntu bi. Bu ko defee, laata ñuy tàggatoo, ndax ñu ngi maa def signe ne journal bi waxtu bi mu ngi agsi, damaa bëggoon profité ci occasion bi nuyu groupe Les Nandités, mu ngi ci Facebook. Groupe boobee nag toll, waaw, Les Nandités toll nañ ci 75 000 membres. Déggoo ma de, 75 000 membres jamono yi may wax. Yu nekk ci groupe. Ah oui, et puis ils sont très actifs sur Facebook. Saa bu ñu xëyee ñu ngi def yu am solo. Kon groupe Les Nandités avec ces 75 000 membres, maa ngi leen di nuyu. 75 000 du 100, du 200, du 200. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
75 000 lu ñu ko waxee ci wolof?
Wax ma ko, wax leen ma ko, 75 000.
Mooy 70,000.
70,000.
Waaw.
Kon nag Les Nandités ci Facebook ak seen 70,000 ak Ak juróom.
Ak juróom.
Ñu ngi leen di nuyu membre, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm. Damay profité ci occasion bi également, sunu ndaw la ñu toogal ca Kaolack di Mamadou Camara, mu ngi ma xamal ne waa Kaolack, rawatina waa Sonacos Lyndiane, sunu ay soppe la ñu ngi ñëw déglu. Madame Diouf, Oumou Khayri Niass ak Soda Dieng, ñu nga nekk ca Sonacos Lyndiane. Waa Kaolack yépp kontaan naa ci yéen bu baax a baax, ñu ngi leen di gërëm. Fi may tëjee nag, oustaz ak Serigne Mbacké Sylla, mooy sunu doom joojee, sunu sœur, sunu lépp, di Diary Sow. Ah, te semaine a ngi nii ñu ngi ko wër. Mu porte disparu. Peut-être message bi nga xam ne mën ngeen ko lancer vite fait laata ñoo tëj émission bi.
En tout cas lu metti la, ñu ngi masawu baax a baax ay mbokkam, di masawu Sénégal gépp, ndax xale la boo xamante ne am na avenir ci njàng, te itam maanaam taaru Sénégal la woon foofu, te yaakaar yu baree bari lañ tegoon ci jëmmam ji ba tax ñu génnee ko mu jàngi. Li ciy doy waar nag mooy réew mu mel ne France ak réew yu mel noonu, nit ku fa mën a réer lu mat 5 fan te xamuñu ci la nekk, say mbokk danañ tiit, ndax fi ñu toll ñoom ci service renseignement, toll ko ci yu mën a localiser nit ak di xam fan la nit ki nekk. Lu mel noonu, xam naa ne daal bu ñu demee ba fa wànneen di mujj ki gëtam, mën naa doon lu bette loo xamante ne nii dana jaaxal nit ñi lii nan la mën a nekkee. Beneen message may wax nag mooy dama koy gis ci réseaux sociaux yi, mais kilifa yu bari yu ci taxaw wax ci moom gisaguma ko. Tàmbalee ko ci lu demee ne ministère de l'éducation nationale, tàmbalee ko ci ministère affaires étrangères, ba dem ba ci njiitu réew mi, dem ba ci ña nga xam ne ñoo toogal Sénégal ca France. Ñoom waroon nañoo taxaw taxawaay boo xam ne tey ñëpp danañ yëg ne benn doomu Sénégal moo réer bitim réew, te kooku ku nit ñi yaakaar.
Maanaam bu ñu ko yëngaloon léegi rek, autorité yenn fee daal day def la war pour ñu nga gis ko, ndax retraçage bi ni nga ko waxee, am nañ ci jumtukaay yu am solo, oustaz.
Waaw, xam nga, non, effectivement ministre bi wax na ci, am na ay jëf yuñ ci jëf, même ki nekkoon ministre de l'éducation nationale te ñu bàyyile ko di
Maanaam son parrain.
Serigne Mbaye Thiam.
Wax na ci. Njiitu réew mi, président de la république, am na ay jéego yu mu def, am na ñi ngi liggéey ci suuf. Damay faral Waaw, damay faral di wax ne état ñaare melul ne maa ngi Mbàkke si la.
Ci suuf, ah.
Nga xam ne fu neex toog, lu ñu neex wax. État am na nu muy liggéey, surtout sur lu bu fekkee dafa nekk problème boo xam ne dafa seq ñaari réew. Te réew boobu, bul fàtte na moo ñu colonisé woon, muy la France. Am na ay étudiants sénégalais ak yeneen étudiants yoo xam ne ñu ngi def ay flyers di ko publier ci mbedd yi. Mais gouvernement France dafa leen wax ñu yore renseignement dina leen tey leen tuuti. Parce que am na foofu boo fa tollee ci wàllu enquête, am na foofu dootoo yëngooti, mi ngi mel ne booy rëbb dara, bëgg koo jàpp, am na foofu da nga naan tekk. Te xam nga France, comme ni ko Mbacke waxee léegi, dafa nekk ci moment boo xam ne bii terrorisme dafa leen xaw a wër ak jihadiste yu demoon noonu. Moo tax lu ñuy def rek, surtout ci mbiru jigéen ak mbiru jàng, dafa am fu ñu koy jaarale. Mais ñi ngi def effectivement ay mbir di naqarlu, di bokk naqarlu wi, naqar wi ak ay bokkam, di wax rek Sénégal gépp nañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla feeñal ko. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam. Jërëjëf oustaz Maodo, jërëjëf Serigne Mbacké Sylla. Ñaan gi ngeen ñaan rek moom laay feddali également. Ñun jeunesse Sénégal ñu ngi am yaakaar ne kookee nga xam ne yaakaaru Sénégal la également ci na mu xarañee ci wàllu jàng di Diary Sow, dinañ ko Trouver dans les très bonnes conditions, ndax amal war naa mën a amal njëriñ réewam ci au-delà. Donc ñu ngi ko xalaat, di xalaat ay parents am aussi, parce que aussi une semaine gisuñu la, dégguñu la, métti na ci yaay rawatina. Donc ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax, di leen masawu. Jaa ngeen jëf mbokk yi ñu doon ànd ak ñun ci subaak léegi seen émission Ndekki li New Look. Jërëjëf équipe technique bi, jërëjëf sponsor yi. Ni ma koy waxee saa su ne laata ñoo tëj, n'oubliez jamais, viser la lune. Merci à tous, bonne journée, bon appétit. On se retrouve sur Facebook pour la vidéo. Sinon, abonnez-vous à notre page YouTube. Là aussi vous retrouverez la vidéo de Ndekki li New Look ak Oustaz Maodo ak Serigne Mbacké Sylla. Jaajëfati, merci beaucoup et à demain.
Ci darajay xadiis yonent bi, ci darajay salaatul fatih, ci darajay malaikatul muqarrabin.